Je comprends maintenant.
Soo bëggee yokk sa appétit, dikkal ñamal La Pêche. Am na fraise, am na orange, ci cocktail, am na ananas, am na banana, coco, pino, mango, goyave, ñun de dañuy noos.
La Fraîche daal, macha Allah.
Kapay ma, ay, Kapay ma, moom sa bopp, moom sa bopp. Kapay ma, Kapay ma, envoie 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%, gaawal Kapay ma, ay ay ay, ubbi sama compte Kapay, naanaan nii lay mel, samay facture yëpp lay fay, ndaanaan nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, ndaanaan nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, ndaanaan nii lay mel. Sénégal def lu Sénégal moom, lu Sénégal def lu Sénégal moom, ñooy représenté lu Sénégal doon, moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb, mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action, ndax téléchargé na application bi Kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, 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 na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na Kapay bi dal. Kapay ma, ay, Kapay ma, moom sa bopp, Kapay ma, envoie 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%, gaawal Kapay ma, ay ay ay, ubbi sama compte Kapay, naanaan nii lay mel, samay facture yëpp lay fay, ndaanaan nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, ndaanaan nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, ndaanaan nii lay mel.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché Low Price. Kon Kapay ma.
Foo jëm?
Yuuxu ni mel ni ku tiit, lan la?
Non, dama nekkoon di envoyé mail bi ñu mujjee recevoir.
Lu ci sama yoon man?
Bi ma mujjee recevoir dem.
Lan moo ci sama yoon?
Ah non, yow fan nga jëm?
Kër Fekkaan. Dañ
C'est ce qu'on avait dit, Kër Fekkaan. Waxuñu woon dañuy dem ma defal la ay achat?
Bugguma.
Mais naata, yow am nga jikko de.
Yow xamoo ni bëri laa.
Non.
Kenn du ma denc suuf.
Non, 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 du affaire du lool de, mais yow da nga am jikko. Yow da ngay mel nii ba mu yàgg nga mel neneen.
Jikko bi tuuti nga ci xam, des na yeneen yu bari.
Ah, da nga ma nëbboon sa bopp.
Waaw.
D'accord, àndoon nañ def achat. Léegi baal ma déposé la kër.
Déposé ka? Man du ma juddu jéeri, du ma madame Tane, fii laa dëkk. Danga maa gën a miin réew mi. Man maa yóbbu sama bopp.
Baal ma déposé la kër Fekkaan.
Déposé woo ma, déposé woo ma.
Fooy waxee doo wax na.
Dégg nga ko.
Waaw, Fama.
Waaw, naata. Fama, da ngay génn? Waaw, damay génn.
Kii ak contrat la nga ñam saytaan. Foo jëm?
Fama, bu ma yoree samay soxla war du ma ko doxee.
Waaw, mais naaj bu tàng bi nga xaar ba ndogu.
Naaj bu tàng bee tax ma bëgg a génn dem doxi samay soxla.
Ah waaw, kon tàllalal naata. Tàllalal, gumba neex na baat jant sama. Ah, kër. Xanaa àndoo la.
Dans le cadre du travail, xam nga, comme ni ma la koy waxee toujours, dafa am rencontre yoo xam ne moom mooy dem.
Ah, àndoo la.
Am rencontre yoo xam ne man la.
Ok.
Am yoo xamante ni ñun ñaar ñooy ànd.
Tey moom kese dem.
Waaw, man dew ma.
Ah, dem.
Fama, ci kanam.
Macha Allah. Eh, naata, yow sañ nga de.
Merci.
Pour kan kii? Kii daf fee sol, yow loo sol?
Nga ne?
Kii sañsewu fi loo sañsewul, dàqu laa sol.
Waaw, man moom sañsekat laa moom.
Non, kii bokku leen, li ngay sol ak li muy sol sax bokkul.
Ah bon?
Yow da ngay sañse lu rafet.
Lu stylé.
Di takk takkaayu rafet, di def parfum yu neex. Bokku leen.
Man parfum faa benn laay laa de.
Waaw, mais defu ko.
Du parfum como.
Mais yow war ngaa toog di apprécier kii.
Kon yow li may sañse nii yaa ngi koy gis, yaa ngi ciy kontaan di Wala tax doo ko wax, doo ko wax.
bu baax. Appréciation ñaar la. Parfois jigéen dina ne sama jëkkër du may apprécier. Fekk mi ngi apprécier, mais daf koy garder à l'intérieur.
Ok.
Li ñuy wax siroter. Maanaam ñu jox la verre nga koy def ndànk di ko siroter.
Waaw.
Ngay savourer. Man mën naa bañ a wax ne li nga sol rafet na. Mais daf may neex ci sama xol.
Loolu mooy galanterie à part.
Voilà.
Non, kër tey kontaan naa nag.
Non, mais non, li may wax moo am.
Si émi man lii laa bëgg.
yow Non, fii Sénégal gi, kenn du la fi wax tudd la tudd jeeg ci sañse amut.
Merci.
Leer laa la wax.
Merci. Moom je suis soulagée. Foo jëm yow? Da nga dellu.
Damay summeeku.
Eh, kon yow li ma sànni tax nga dellu de.
Dematuma. Waaw, effectivement. Boo defee ba mu baax kay, ma toog sa wet.
Dëgg la.
Xool la ba mu baax.
Dëgg la, dama yokk sama poudre sax mu gën a éclat.
Bul dolli poudre de.
Ni baax.
Bul dolli.
Merci, dama ko dolli.
Asalaamaaleykum. Ana waa kër gi? Waa. Mimi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, noo def?
Maa ngi nii rek, toogal.
Namm naa la.
Non, non, toogal.
Ana Waly?
Waly daa liggéey.
Yow wéet nga de, yow rek yaa toog fii, lu la jot?
Sëy bi moo am stress. Yaay, Waly dafa naqari deret.
Moo tax nga ne sëmm nii di xaar. Stress baaxul, day indi feebar. Goitre yi nga gis yépp xalaata koy indi. Yow yor nga sa portable, boo toogee nar a wéet, doo nekk ci sa WhatsApp wala nga nekk sa Facebook wala nga nekk ci TikTok bi, féexal sa xol bi.
Yooyu yëpp Waly tere na ma.
Eh waay Samba, léegi mu tere la ko nga mel ni mi ke toog nii pour lan? Lii lépp waxoon naa la ko. Léegi nag yaa walante woon sëy, muñal. Am na yenn taxawaay yoo xam ne saa yu ko yaay taxawee ci sëy rek, xamal ne am na lu mu yëg, am na lu mu sentir. Ku sañoon sa doom, ku koy takk, da koy teral, da koy suturaal. Buumum jaam gi moo jeex, teg la fii nga mel ne esclave ne mëm ma nii pour lan? Ah, ana sa njëkkale suuf, lan moo tax doo wàcc di dem di wax ak moom?
Ci suuf sax waxuma ko ma dem fa fu ma moom daal bëggul ma dem fenn.
Ah.
Dafa bëgg rek ma toog.
Ki mu bokkal day bàyyi ne ci suuf, doo dem di waxtaan ak moom, loolu da koy bañ.
Wax naa la ma xam yow daal calme rek, xam naa la fi mu ne nii bëgg nga def yooyu, xam naa si jikko tant que defaroo ba mu baax doo am la neex.
Leen daal xam naa patience moom amatuma ko. Te yow xam nga ma bu baax.
Xam naa la.
Bu ma sàllandikoo moom piis du ma won.
Xam naa la bu baax, moo tax na ma ne nga dal.
Mënatuma ko dal.
Dalal, dinaa ñëw léegi waxtaan ak moom, ñu xool nu ñuy def.
Man soxlaatuma kenn di wax ak moom de, ndax man li ma wax ak moom mënu ko dégg, defe naa ne keneen mënu ko wax mu dégg ko.
Loolu nag mënul ne, comme ñëw nga ba fii waxtaan ak man, il faut ma dem waxtaan ak moom.
Man bañu ma nga waxtaan ak moom, mais dama ne la li ma bëgg a def man it kenn mënu ma ko tee def.
Waaw, baax na, ba ma ñëw rek ba pare. Waaw, fi mu ne nii moom tant que Sadio def ba mu baax doo am lu la neex. Waaw, baax na, ci kanam kon, dégg nga, ciao.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaye noo def?
Waaw.
Yaa ngi jàmm? Ana waa kër gi? Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ana waa kër gi?
Ça va.
Miraay. Waly, may ma tuuti ñu waxtaan.
Waaw.
Mimi, baal ma waxtaan.
Waa jàmm la.
Jàmm la, jàmm la. Waly, maa ngi jéggalu de.
Waaw, ça va.
Damaa ñëw fekk fi Mimi mu toog fii nga toog. Mu wax ma lu bari. Xamal na ne ma lépp lu mu doon fowe danga kaa tere. Nee na sa sœur bi ci suuf sax pour mu dem fa problème la, donc koy tere. Loolu mën na nekk. Yi mu war a bégale xolam yépp nga àndandoo tere ko ko. Seetaatal li ngay def. Ndax lii bu yàggee baaxul ci moom, feebar lay indi, te kii sama xol la, benn rek la ci man.
D'accord. Kon maman, yow su ma la comprendre mooy Mimi dafa bëgg wax moom elle n'est pas à l'aise ci sama kër.
Waaw.
Mimi mi ngi lekk, non? Mi ngi lekk ba suur, mi ngi naan ba màndi, xiiful, raflewul. Mimi sama jabar la. Bëgguma internet, WhatsApp, Twitter, Snapchat yooyu bëgguma ko suma kër, suma vie moom muy jël di ko filmer di ko exposer. Loolu laa bëggul, am naa droit tere ko ko. Fi ma ko teg pour mu xaar ma fi, man jëkkëram, na fi toog xaar ma. Li ma ko tere na ko bàyyi. Loolu laa soxla. Bu fekkee loolu moom mooy stress bi, seen yoonu kër moom xam na ko, c'est ça.
Waaw, man moom buy dem sama kër man du ma ko yóbbu.
Ah, kon
Ndax bi muy ñëw andiwu ma ko woon, da di rek àqu njureel moo ma jàpp rek ma topp ci sama doom. Kon nee naa ko na toog jéem a muñ. Xanaa xamul ne jigéen mën na ne ci satu xolam di ñox ñoxi, mu nekk ci baraak wala néegu ñax, xolam sedd guy. Gis nga góor.
Xolam buy ñox ñoxi, da ngay xool lay ñox ñoxi xol ba nga rocc ko ndax sa xol mën a dal. Comme fii nekk fi à l'aise, xol bi day ñox ñoxi, day dem sa kër mu toog fa, comme ça xolam mën a bañ a ñox ñoxi.
Mën nga dëgg. Na bàyyi lépp toog.
Waaw, loolu laa soxla.
Boo xëyee bàyyi ko fi mu mel ni mikke.
Toogal suma kër laa ko sant, bugguma internet, bugguma sinap, bugguma yooyu, am naa si droit. Man maay jëkkëram, li ma neex lay def, li ma bëggul mu bàyyi ko. Su toppee say wax na dem seen kër mu toog, point.
Ça va? Alhamdulilah. Ngeen def ak coono, ça va, merci. Ah, merci. Ana madame Guèye?
Na ngeen def nag?
Ça va, Mass.
Ça va, merci. Naka journée bi?
Ça va, Mass.
Ah tante, tey daa mel ne koor gi dalaa sonal de.
Du koor gi sax de, madame Guèye moo nekk si biir di jooy rek, Mass.
Madame Guèye li muy jooy?
Yaay moo fi ñëwoon, ñu tëju ñoom ñaar si néeg bi. Bu yaay demee ba léegi muy tëdd di jooy. Xaw ma nag.
Yaay dafay ñëwoon?
Dafa ñëwoon sànq.
Yàlla la doon doyee madame Guèye?
Ah, xaw ma, man daal dégg naa wax daal am na amul, dëgg la du dëgg.
Mais tante, lan moo war a am?
Ah, mu ngi noonu de, jaaxle naa torop, Mass.
Mais bu muy génn mer na, wax na dara moom tamit.
Mais dafa waaxu rek génn dem.
Yaa def meroon wala dafa kontaanoon?
Xaw ma, dafa waaxu rek dem, tàgguma sax.
Mi ngi ci biir néeg bi. Damay dem xool ko. Madame Guèye, madame Guèye.
Ah naata, yaa ngi sa place préférée.
Yaay, dama génnoon ni bay doog a ñëw.
Ah, loolu la kay, man seet naa la fii yëpp, yéeg naa ba ci kaw sax di la seet.
Dëgg la, dëgg la.
So ba tey maa ngi la soxla, mais xaw ma nu may jaar fii yëpp, xool naa ko.
Ah, dama génnoon, dama teel a génn.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant.
Ah, man de démb ba tey nelaw, sama bëtu biig yaa ngi li nga ma wax daf ma jaxase, perturbé ma carrément. Moom dan kañ la la takk?
Yàgg na tuuti, yaay.
Foofu Dubaay la la takk?
Déedéet, fii la ma takkee, dama am sama papa fii la nekk.
Yow sa papa ngi fi?
Waaw, sama papa benn baraag la dëkk, Abdoulaye Diop xaas la tudd.
Borom ñaanu xaas yi?
Waaw.
Kon sëy bi dina naqadee dindi.
Yaay, dan sax wax dëgg fa yàlla, nee na ma jabaram ku baax la. Ba pare ku ko jig la.
Dëgg la, amul woon dara.
Waaye dafa ne ma bu àndeek man ba fii dina waxtaan ak moom ba mu xamal ko ne man mii daf ma takk, mais day bëgg a yàgg.
Dëgg la.
Ndax koor gi xaaj na te dégguma mu wax, dégguma mu def. Te nag damay borom mbokk, damaa am ay mbokk, samay mbokk ñëw, ay mbokkam ñëw, ñu fas sëy bi ci farata yàlla seeg sunna si Muhammad.
Boobu ba tey day wax man, mais musul juume di.
Ah.
Musuma kaa wax. Yow nag mën naa wax ak yow ndax sama doom wérul, xale la, te mën naa ne opéré nañ ko ñetti yoon. Am na yoo xam ne kenn du ko ko wax. Yow rek yaa may jàppale nag, doo wane ne jabar nga ci kër gi. Metti na nag, mais maa la koy tegit ndax maa leen jaboote.
Yaay, boo ma juróon di nga ma digal lii nga ma digal.
Ah kay, moo tax ma waxee la ko nii, bu doon moom it nii mu nekk sa place nii laa la koy waxee, dinañ ko ko wax sax, mais dafa fekk moom fii mu toll nii, lu tax dan waxu ko ko moo gën a xam ne wérul. Am na noo xam ne boo ko waxee rek dana des suñuy loxo te ñaanoo loolu.
Chérie, mon amour, madame Guèye. Tante, fëgg naa ba sonn mais ubbiwul.
Ubbiwul.
Mais tante, nga ne déggoo leen dara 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 ñu doon wax.
Xaw ma nag lu ñu waxante, Maas, wax dëgg yàlla xaw ma ko.
Mais bu muy génn Dafa kontaan wala dafa mer?
Wax na daal, wax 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 ba génn dem yoonam. Waaxu rek dem.
Maa ngi ñëwaat.
Dangay dem?
Maa ngi ñëw léegi incha allah. Xam nga dem lijjanti ji. Maa ngi bu génn nga ko jaaroon nag.
Waaw, baax
na. Maa ngi ñëw incha allah.
Donc moom moo war a assumer ay responsabilités. Bi mu xamee ni jabaram dafa feebar te am na yërmande ci moom, waru woon takk beneen jabar.
Mais boo gisee sa seytaane.
Waaw, léegi nag comme bu fekkee yooyu yëpp dal na ko te mënul gérer situation bi, moo tax ma bëgg a dem, te moom xam na ne su ma bàyyi, ah, moom xam na ne su ma bàyyi léegi ma sëyaat.
Bàyyi kay du am. Boo ma dimbalee rek man dinaa xam nu ma ko waxee. Nga nekk ci kër gi mais doo wane ne jabar nga.
Baax na.
Waaw, jàppale ma lool rek, ndax ku wujjeex yow moom, bu amul fit lool dina téppatiku mbaa sax mu yëy ay sagar. Boroom baatu neen du xeex ak boroom caq. Te kuy duma moo mën kuy saaga nag. Te nag macha allah danga ñu doon jàppale. Continuer ci loolu, bu ko dagg benn yoon.
Baax na. Dégg naa.
Yaa jërëjëf. Tey de ma sañoon nag su ma naanee ndox rek sa ceeb laay lekk, te xam naa ne bu nekk njóobeen moom war naa mën a togg.
Ma ceebal la lu neex.
Waaw, moom de laa bëgg.
Bu la dara metti, tey di nga lekk ceeb bu neex.
Ah waay, jërëjëf waay. Kon ma yegg ci biir.
Waaw.
Jàppale ma rek, àdduna amul solo.
Dëgg la.
Dara yàggul.
Ndeysaan. Doom daal sa doomu bopp. Ndax man sama yaay bu toogoon fii du ma digal lii nga ma digal, waaye duma leen sax faale. Kër gi naa ko soq ni dugub. Duma sax wax, pat ak organiser laay boole.